Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Vidéo yi, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Mais bala ñu ñëw ci courrier AdSense yi, duñ def lu dul di leen baalu àq ci tabaski gi ñu génn, di baal ñëpp àq tamit, di ñaan Yàlla, yàlla nañu nangul tabaski gi, di ñaan Yàlla tamit yàlla nañu may ñu fekk ko at yu baree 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 bari. Yàlla nañ ko fekkee dëwën, fekk ko yeneen at yu gën a bari, te dëwën yàlla na dàq ren junni yoon. Voilà, tabaski ren gi jëm ba tabaski dëwën, yàlla na dàq tabaski gi ren gi ba tabaski gi passé. Li fi xew yëpp, lii di ñëw yàlla na ko dàq fuuf. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen baal nàq nag bu baax, parce que comme xam ngeen ni dañuy nekk seen def ay vidéo di wax, te wax dafa xaw a difficile, sûrement di wax ak mbooloo dafa xaw a difficile. Léeg-léeg àq mën na ci am ci wax ji, mën nga ci blessé nit wala yu demee noonu te doo ko xam. Moo tax ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di baal ñëpp àq. Courrier AdSense yi fi ñëw nag bëriwul noonu. Bi ci njëkk mooy Daba Ndiaye. Daba Ndiaye nag, courrier bi deful numéro téléphone am. Moo tax su fekkee mi ngi seetaan vidéo bi, parce que duñ ko mën a contacter parce que deful numéro. Def na adresse bi, def na villa numéro 260 Parcelles Assainies, def boîte postale bi, moo tax courrier bi mën a ñëw ci boîte bi, mais nag deful numéro téléphone am. Fekkee mi ngi seetaan vidéo bi, waaw, moom mu bu mu xaar ñu contacter ko, parce que amuñu numéro am, nañu contacter directement. Beneen bi si topp muy Baydi, moom moo si topp. Voilà, beneen bi si topp di Maam Sali Faye, moom tam courrier am ñëw na, voilà, mu xam ko. Ak Adama Koumé, moom tam courrier am ñëw na. Ak kii moom répétition la, David Daali Ndiaye bi courrier am ñëwoon na si bëri yee passé, voilà. Ak Abdou Salam Ba, Abdou Salam Ba tamit sa courrier ñëw na, nga xam ko. Ak Alioune, waaw, Alioune Ali Assane Faye, waaw, moom tam courrier am ñëw na. Ak ki nga xamante ni moom mooy Aliou Mangane. Aliou Mangane, waa, yaakaar naa chaîne YouTube moom mi ngi ci man, maa koy valider. Ak Cheikh Cissé. Cheikh Cissé tamit, je crois, waaw, courrier moom kon tam mi ngi ci man tamit. Voilà, loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ñëw nañ fi. Waaw, seeni borom bu fekkee dégg nañ vidéo, seetaan nañ vidéo bi, gis seen tur, avant ma leen di contacter, parce que après dama koy organiser, envoyé ay message WhatsApp. Mais ku ci gis sa tur, soxlu ngay xaar ma contacter la, mën nga ma contacter directement. Courrier nag xawoon na am tuuti retard. Bu ngeen fàttali ko vidéo bi ñu mujjee def courrier ak bii, am na tuuti retard, waaye nag loolu du lu garaawul, ay retard yi am la rek si courrier yi. Am na ñoo xam tam def nañ ci, ñi ngi xaar tamit. Xam naa bii di ñëw, incha Allah, seen courrier dina ñëw. Ñu xamee ko noonu, xam ni affaire yi tamit bañ a yàkkamte rek, waa dina ñëw incha Allah. Ku ci def boîte bi, def ko def bu leer, waaw, moom courrier bi dina ñëw. Bu ñëwee après nga mën a valider, bañ a yàkkamte. Li nga xam ni moom lañ ciy teg rek mooy ñu si bëri ñu bàyyi xel si YouTube, changement yi nga xam day am ci ay YouTube. Defoon nañ ci vidéo ci AdSense bi, am changement yi am na ci YouTube bi tamit, bëri na ay changement, parce que tamit semaine bii ñu génn, mën naa ni bëri na ñu bëri ñoo xam ni démonétiser nañ leen ndax réutilisation contenu. Waaw, ñuy bàyyiloo nit ñi xel bu baax a baax ci loolu. Loolu mooy lan? Mooy nit ñi ñuy jéem a di travailler ci seen ay propre contenu. Waaw, parce que avenir bi loolu la, avenir YouTube wala avenir vidéo wala avenir de plateforme partage vidéo yëpp, loolu mooy ku nekk dugal sa propre contenu. Waaye plus ñuy dem, plus jël vidéo jàmbur dugal ko di ko monétiser, di ci liggéey, borom toog di xoole, day gën a difficile. Waaw, bëri na ñoo xam ne seen vidéo mi ngoon ci internet bi, ay nit di ko monétiser, di ci am xaalis, ñoom sax duñ ko yëg. Mais plus ñuy dem, plus loolu day gën a compliqué. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu message bi mooy lan? Mooy kenn ku si nekk da ngay gën a góorgóorlu di jéem a defar production say propre contenu. Kon vidéo bi foofu lañ koy yemale, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.